Dalee nag jàmm ci histoire biñ leen indil tey. Mbokk yi, histoire bi ñu leen indil tey, kii di Nafisatu dëkk ci benn dëkk, sëy si fa, nekk fa ay at, mënta am doom. Mu doon lu yéeme, lu metti loo xamante ne dund na ko ci dëkk bi. Waa dëkk bi yépp beddi ko ci li mu amul doom ci biir dëkk bi. Dëkk bi ku fi sëy si toog ay jamono amoo doom, dañ lay gaafal, lu nekk ñu jël ko teg ko sa biir der bi. Waa dëkk bi lu nekk ñu wax ko ko ba mbir mi metti ko, mu dem ba mënatul contrôler boppam. Ci la génnee dëkk bi ne moom day dem wuti doom indi ko ci biir dëkk gi. Noonu la demee ca benn dëkk, fekk kii di Aminata yor doomam, mu ñëw di xëccoog moom doom ji, xamal ko ne ko sama doom la, ba ñoom ñaar ñuy xëccoo, kenn xamul kan moom moom doom ji. Mbir mi doon coow lu rëy ba waa dëkk bi génn. Ci noonu lañ jàppee kii di Aminata ak kii di Nafisatu, yóbbu ko ci chef de village bi ngir rek mu mën leen a atte, ñu mën a xam kan moom moom doom ji. Mbokk yi, maa ngi leen di ñaan ngeen déglu histoire bi ba mu jeex tàkk, ngeen xam kii di Aminata fan lay mujj ak kii di Nafisatu. Te maa ngi leen di ñaan ngeen commentaire, partager te aimer histoire bi. Bu leen fàtte abonné ci biir seen bi. Jërë ngeen jëf. Ci benn dëkk, kii di Nafisatu day sëy ci dëkk bi. Yàgg na fi bim fi sëysee, ñu borom dogal boobu ba léegi amagul doom. Mu doon lu ko metti loolu. Dem na ba waa dëkk bi ñépp a ko beddi, jël ay kàddu yu ñaaw di ko teg ci deram. Dëkk bi képp ku fi sëy si def at te amoo doom, dañ lay jàppee ku ay gaaf, dañ lay jàppee ku tekkiwul dara. Loolu metti ko, dem na ba amatul baat ci biir kër gi. Bu nekkee ci teen bi di root, ñépp a koy sànni ay traak, kenn du ko dimbali ngir rek mu mën a wut ndox mën koo yóbbu ci këram. Dem ba mënatul muñ lii, mu nekk ci biir néegam di jooy jooy yu metti loolu, amul ku ko wollu, ndax dëkk bi yépp mànkoo won ko ginnaaw ci ñàkk am doom bi mu nekkee ci dëkk bi. Kii di boroom këram doonoon ko ko waroon taxaw ngir rek dimbali ko ci lii muy dund ci biir dëkk gi. Moom mi ak waa dëkk bi ñoo ànd ci lii ñuy dund, ndax aada la ak cosaan goo xamante ne jiitu na juddam, ba tax na moom jamono ji mi ngi dund lu metti ci biir dëkk gi. Kii di Nafisatu dem na ba nekkatul nit, bu toogee benn place danaan jàkk mel ni ku xelam dem, ndax jamono ji li muy dund ci dëkk bi metti na loolu, ub na boppam, ëlëm na ko. Ba benn suba mu xëy sol dàllam, doyal na ci dëkk bi, day génn dëkk bi dem wuti ji solution, ndax xajatu fi, lu nekk ñu ngi koy teg ci deram. Noonu la solee dàllam di dox, ma ngay dem, xamul sax fan la jëm, mais ma ngay dox, bëggul lu dul génn dëkk bi, sori waa dëkk bi, ndax mënatu ko, sonn na, sës na, jéem naa jéem ba sonn, mënatul dem. Moo tax mu xëy sol dàllam di dem wan ginnaaw dëkk gi nga xamante ne jàppoon na ne bu fi sëysee fii lay faatoo, fii lañ koy suulee, ndax dafay ñëwoon ngir rek jënd fi bàmmeel. Mais nim fu génnee di dem metti na ko lool, ma ngay dox, amul benn pexe ci lii muy dund jamono jii. Kii di Aminata moom suñu boroom dogal mu am boroom kër ca beneen dëkk di fa sëy, nekk ak boroom këram, daa di am doom bu yàggul sax, daa di xëy tàggu kii di boroom këram ngir rek dem ca dëkk ba ca wàlla ngir fas yéene daani dooleem, lu mu am indi ci kër gi bokk ak kii di boroom këram. Noonu la xëyee, kii di boroom këram di ko gunge ngir mën koo teg ca yoon ba, mu fas yéene dem ca dëkk ba ca wàlla. Bu yeggee ca marché ba di fa daan dooleem, lu mu am indi ko ci kër gi. Noonu la tegoo ca yoon ba, boot kii di doomam tudd Boubacar, jëm ca marché ba ngir rek mën a daani dooleem. Kii di Nafisatu ma ngay dem ci biir àll bi, noonu la dajeek genn jigéen gu boot doom di ñëw. Moom naka la ko seen rekk am mbégte, kontaan, ñee xale bu jigéen bi ci doom ji mu boot. Li la doon ñaan Yàlla uuf doomam. Ni mu gisee soxna si mu boot doomam, am na ci mbégte, kontaan. Jamono ji ñee na ko ba xamul sax lu mu ko war a wax, mi ngi koy xool xool yu doy waar, lu yéeme. Kii di Aminata yegsi na ci marché bi mu tàggoo woon ngir rek fas yéene fee ñëw daani dooleem. Noonu la yegsee ci biir marché bi, mi ngi jël kii di doomam taf ko ci dënn bi ngir rek mu bañ a am dara lu ko met. Ma ngay xool fan la war a mën a am place bu baax boo xamante ne bu fa tegee lii di ay njaayam dina mën a am loo xamante ne dina ko mën a yóbbu ca këram. Te boobu jamono kii di Nafisatu moom it ñëw na ci dëkk bi wut solution ci lii muy dund ci biir këram. Kii di Aminata ñëw na ngir rek fas yéene jaay.
Mais kii di Nafisatu ñëw na ngir mën a am solution bu koy dimbali ngir mu mën a am doom. Moom mii di Nafisatu, naka la yegsi ci biir marché bi, suñu borom dogal mu gisante kii di Aminata. Naka lañ gisante daa di waxtaan. Kii di Nafisatu mooy ki ko njëkk a gis, daa di ñëw jege ko ngir rek mën a waxtaan ak moom, ndax seen na ko ak doomam, mu ñee ko ci doom ji mu gàddu. Moom it ci noonu la ñëwee waxtaan ak moom. Kii di Aminata gis ne Nafisatu mi jigéen ju baax la, jigéen ju laabiir. Naka lu ko gis ubbil ko boppam, ñëw di waxtaan ak moom ci njekk ak teraanga. Loolu tax moom it mu wàcce boppam, ñoom ñaar ñu waxtaan mel ni ku xamante bu yàgg loolu. Ci noonu la kii di Aminata amee ci moom confiance gu bari, daan na ko teel ma sama doom ji ma dugg ci dëkk bi xool fu ma mën a tuuree ndox, ndax bi ma ñëwee ba léegi maa ngi bëgg a tuur ndox, aw ma fu ma dugg ndax aw ma ku ma jox sama doom ji. Kii di Nafisatu am ci mbégte kontaante, gone gii ñu koy jox mu war koo jël taf ko ci biir dënnam, kontaan na loolu. Noonu la yàkkamte jël kii di Boubacar di doomu Aminata, tee ko ci ay loxoom, am ci mbégte kontaante. Aminata mi ngi ko koy jox, gis ne kii di Nafisatu bi mu koy jox doom ji daa mel ni ku yàkkamtee tee xale bi. Loolu moom it neex na ko lool, ndax jàpp ne Nafisatu mi bëgg na doomam ji loolu. Looloo ko gën a jox confiance ba mu jox ko doomam ngir rek mu mën koo téye. Naka la kii di Aminata dem ba dellusi ñëwaat ngir rek laaj doomam, mais Nafisatu bañ ba tëdd ca naaj ba, xamal ko ne ko doom ji nga may laaj pour lan nga di ma ko laaj, kii sama doom la. Nafisatu la mu bàyyi ca dëkk ba moo jàpp bopp bi, traumatisé ko ba tey jii ñëw na ci dëkk bi fekk kii di Aminata yor doomam, mu aaki moo ko jël xale bi ne moo ko jur, lànk ba tëdd ca naaj ba ne du ko jaxawaat. Kii di Aminata yéemu na, jaaxle na, ba mu juddoo ci ndeyam ak baayam ba léegi mësta dund li ni mel, ndax lii yéem na ko loolu. Dénkaane doomam dem ñëwaat di ko laaj, ñu ne ko doom ji du sa doom, sama doom la. Loolu mësu koo gis, moo tax jaaxle na loolu. Ci noonu lañ nekkee ci xëccoo gu metti gu doy waar. Marché bi yépp mbamb ñëw, ñépp jaaxle ci lii, ñoom it jaaxleñ loolu, xamuñu kan moom moom doom ji, ndax waa marché bi ñi ngi door a gis kii di Aminata ak kii di Nafisatu. Ñoom ñi dëkkuñu ci dëkk bi, dañoo bàyyeekoo ci dëkk ya ca wàlla ngir ñëw ci dëkk bi. Kii di Aminata dafa fas yéene woon ñëw ngir rek daani dooleem. Noonu la waa dëkk bi yéemoo ñoom it, ndax bu ñu xamoon ki moom doom ji dinañ ko nangu jox ko boroom, mais xamuñu kan moo wax dëgg, xamuñu kan mooy yaayu xale bi. Ci noonu lañ taxawee di seetaan, ñoom ñaar ku nekk di xëcc di jëmale sa boor, ku nekk yaa ngi naan xale bi maa ko jur, sama doom la. Mais kii di Aminata mbir mi yéem na ko loolu, mi ngi koy laaj boole ko ak jooy yu metti loolu, ndax lii mësu koo gis, mësu koo dégg, jaaxle na loolu, xamul nan la war a def ba jëlaat doomam ji Nafisatu aaki moo. Kii di Nafisatu ma nga jàpp fa mu jàpp ne doom ji du ko joxe. La mu dund ca dëkk ba moo ko jàpp ba tey jii ñëw na ci dëkk jàmbur, jël doomi jàmbur aaki moo ko, loo xamante ne kooko mosoon wax du ko gëm. Tey jii Nafisatu mi ngi ci dëkk bi di jëf-jëf ji. Ci noonu la kii di délégué marché bi moom it dégg coow li, gis mbooloo mi dajaloo, moom it mu ñëw ngir rek mën a xam lan moo xew ci marché bi, ndax moom mii di délégué bi moom lañ teg ci marché bi. Lépp luy problème bu am ci marché bi moom moo ko war a régler ba lépp delluwaat ca yoon. Ci noonu la ñëwee taxaw seen biir, ma ngi leen di atte ngir ñu mën a dal, mu xam dëgg gi fan la féete. Mi ngi wax ak ñoom, mais ku nekk yaa ngi koy xamal ne ko doom ji sama doom la, man maa ko jur. Moom it mu jaaxle loolu, ndax xamul ñoom ñaar ñi kan moo ci wax dëgg gi, te xamul tamit kan la ci war a àndal. Mbir mi doon lu ko yéem, lu ub boppam, moom jaaxle na. Ci noonu la leen xamalee taxaw leen, mbir mi foog mu leer nañ, ndax yéen ñaar ñi xawma kan laa ci war a gëm, ndax man mi maa ngi leen di door a gis ci biir dëkk gi, rawatina ci biir marché bi, xawma fu ngeen bàyyeekoo. Moo tax mbir mi dina jafe àtte, te dëkk bi tamit kenn xamu leen fi, ñu ngi leen fii door a gis. Kon nag mbir mi pour ñu àtte ko mu leer nañ, foog ñu dem ci boroom dëkk gi, ndax man lii mënatuma ci dara. Moom mii di boroom dëkk bi, bu ñu yeggee ci moom dina jël solution ci lii, ndax kii di suñu boroom dénk na ko xam-xam gu yaatu goo xamante ne doy nañu sëkk. Ci noonu la waxtaan ak ñoom ba ànd ak ñoom ngir rek jëmale leen ci boroom dëkk bi. Mais kii di Nafisatu ba tey mi ngi téye gone gi ci biiri loxoom, nangu ko joxe, mi ngi ànd ak ñoom ngir fas yéene jëm ca boroom dëkk ba. Kii di Baaba Amdi mooy chefu dëkk bi, moom mii moom mooy boroom dëkk gi.
Moom moo jiite ñépp ñuy yeewoo ci biir dëkk gi. Moom doonul chef de village dong, mais suñu boroom da ko jox xam-xam goo xamante ne lépp loo xamante ne am nga ci jaaxle, boo ñëwee waxtaan ak moom, mu wutal la ci ab solution ba ni nga ko bëggee suñu boroom dogalee ko noonu. Noonu la ñëwee ci biir këram, fekk ko mu toog. Boo ko gisee rek da nga koy naw te xam ne kii kilifa gu mat sëkk la. Ci noonu lañ waxee Baaba Amdi mbir mi lépp nu mu demee, li taxoon ñu ñëw fii ngir rek mu fas yéene leen dimbali ci lii xew jamono ji. Noonu la jëlee kii di doom ji ci loxoy kii di Nafisatu, daat koy teg ci kanamam, daa di toog. Kii di Aminata ak kii di Nafisatu ñi ngi taxaw jàkkaarloog moom, ma nga yëkkati loxo ba di wax ak ñoom ay baatu dëgg yoo xamante ne képp ku ko dégg nga xam ne kilifaay wax. Ca boobu jamono waa dëkk bi yépp bàbbeeku nañ ñëw rek ngir mën a fekke mbir mi, ndax ñoom ñii di waa dëkk bi, bi ñu juddoo ba léegi mësuñoo dégg histoire bi ni mel. Moo tax kenn bëggul sa moroom nettali la mbir mi nan la mujjee. Moo tax danga bàyyi la nga doon def ngir rek ñëw fekke mbir mi, mën a xam lan moo xew ak fan la wànnet di mujjee ak ay gëtam. Ñi ngi taxaw wër kii di Aminata ak kii di Nafisatu. Mais kii di Aminata moom day jooy rekk, mbir mi yéem na ko boobu ba léegi mi ngi jooy, ndeem mi ngi laaj doomam, mais da ko booleek ay jooy ndax jaaxle na loolu. Dénk doomam ab nit ngir rekk dem tuuri ndox ñëwaat. Doom ji mu dénk woon, ki mu ko dénk aaki moo ko ne moo ko jur, loolu moo ko metti, yéem ko loolu. Mais kii di Nafisatu, boo ko xoolee ci biiru bët, moom jooyul xeful, mi ngi ànd ak kanam gu raglu loolu. Lii muy def daw ci dara. Moom mii di Nafisatu, li mu dund ci dëkk ba metti ba tax na daa mel ni ko xel mi dem. Moo tax lii muy jëf nii amu ci dara lu muy regretter, amu ci dara lu muy réccu. La kii di buur bi jógee taxaw xamal leen ne lan lañuy def jamono jii ngir mën leen a séddale kii di doom ji, ndeem yéen ñaar ñi kenn xamu leen ci dëkk bi te yéen a ngi xëccoo xale bi, te man mii di boroom dëkk bi xawma nan laa war a def ngir rek jox ki moom doom ji doomam. Léegi nag xale bi teg naa ko sama kanam fii ñépp di gis. Léegi ku nekk day ñëw jàpp benn tànk, ku jël tànk bi, keneen ki jël ba ca des. Bu ngeen xëccoo bu xaajoo, ku nekk lang ca am nga xam ne mooy sa wërsëg ci lii rek. Kii di Nafisatu d'accord ci lii boroom dëkk bi wax. Kii di Aminata mel ne xolam gi lañ jël di ko ñuqati, mbir mi metti ko loolu, yéem ci moom, mais amul solution ci lii ñu wax. Jaaxle na lool. Ci noonu la ñëwee tiim doomam, sëgg ci moom, am ñeewante ci moom, yërëm ko lool. Mi ngi sëgg di ko xool, di xalaat lii boroom dëkk gi wax, bu ci doomam jaaree faatu fan lay jëm. Bëggul def lii ñu ko wax, ndax lii ñu ko wax bu ko defee rek doomam dina faatu. Mais Nafisatu d'accord na ngir mën a jëf lii. Su ko defee ñu xaaj doom ji, bu deewee sax ñu xam ne doom ji dee na, moom du ci mës a perte dara. Ci noonu la ñëwee sëgg ngir rek fas yéene def li ni mel. Mais kii di Aminata nanguta sëgg, nangul xëcc tànk doomam. Naka la Nafisatu xëcc ba doom ji ñëw ca tànkam rek, kii di boroom dëkk bi daal di taxaw wax mbir mi nu mu demee. Ci noonu la xamalee ne Nafisatu, yow mii moomoo kii, juróo ko, du sa doom, doomu jàmbur nga takk, ndax doom ji boo ko juróon sa biir bi doo nangu ma def leen lii nga def ko comme ni mu ko waxee, ndax kii xam nga ne boo xëccee tànk bi, keneen ki xëcc tànk bi, bu xaajaloo da cey jaaree faatu. Nga pare ngir mën a def loolu ngir doom ji faatu. Te kii di Aminata, bi ma waxee loolu nanguwu koo def ndax bëggul doomam ji faatu, da cee boole ay jooy yu metti. Yow boobu ba léegi jooyoo te nangu nga def li ma wax ngir ngeen mën xëccoo doom ji. Kon nag doom ji du sa doom, dellool doomu jàmbur. Te yow balaa nga fi jóge di nga wax lu tax nga jël doomu jàmbur ji, bëgg koo aakimoo, bëgg koo xëcc ci ay loxoom, féetale ko sa bopp. Loolu foog mu leer balaa ngay jóge ci dëkk bi. Sinon dëkk bi dootoo ci génn, dinañ la jàpp jaam ci biir dëkk bi, nga nekk fi ba keroog ngay faatu. Ci noonu lañ jëlee doom ji jox ko kii di Aminata, moom mii di yaayam, ndax mbir mi ñëpp xam nañ ne moom mi mooy yaayam, ndax ni mu doxalee bi buur bi waxee. Noonu la jëlee doomam taf ko ci dënn bi, ñëw ba ci taatu garab bi toog ak moom ngir fas yéene koo nax ci lii mu dund boobu ba léegi. Mi ngi ko taf ci biir dënnam, am mbégte ak kontaante bi doomam ñëwaatee ci biir loxoom.
Jamono ji képp ku bëggoon ñëwaat foqati ko ci biir loxoom, danga koy rey rek, mais doomam ji du dem, ndax cofeel ak mbëggeel gu mu am ci moom jaral na ko lu ne, mi ngi ko taf ci dënnam. Ca boobu jamono kii di boroom dëkk bi mi ngi taxaw ngir rek mën a waxtaan ak kii di Nafisatu ngir mu mën ko indil ay leeral ci jëf ju bon ji mu jëf. Ci noonu la kii di Nafisatu jamono ji amatul dara lu muy nëbb ci mbir mi, foog mu wax dëgg gi, wax lépp nu mu demee ngir rek kii di boroom dëkk bi dimbali ko, suturaal ko, bàyyi ko mu delluwaat ca dëkk ga mu jóge woon, sinon rek dina metti ci moom. Ci noonu la ko xamalee ne ko: góor gi, maa ngi tuub di la jéggalu, lii am lépp man la, xam naa ne juruma gone gi, ni nga ko defee noonu rekk la demee, juruma kii te xam naa ne bu ma juróon doom ji duma nangu ñu koy xëccoo ngir rek mën koo rey, ku nekk mën cee jël sa wàll. Loolu ku jur doom doo nangu loolu. Kon nag maa ngi koy tuub bu baax, man mii lii ma dugal ci lii du sama sago, tey ma ko de, dundu naqar ak tiis rekk a tax ma ñëw ci dëkk bi. Bu doon sama sago dëkk bi duma fi ñëwee nii, mais boo gisee ma ñëw ci dëkk bi ngir sàcc fi ab doom, dëkk ga ma bàyyeekoo dama fa sëy ay at mënuma am doom, ma dégg lu nekk ci biir dëkk bi, ñu dem ba di ma ayal gaaf, lu nekk ñu jël teg ko sama der bi, dem naa ba mënatuma am ndox ca teen ba, su ma ñëwee ñëppay daw, ndax ñëpp jàpp nañ ne man mii ku ma rombanteel sax bu boobaa dangay am loo naqari ci dëkk bi, may dund lu metti ca dëkk boobu. Moo tax rek ma bàyyeekoo ca dëkk ba ngir dem wuti doom, bu ma ñëwaatee ci dëkk bi kenn du ma wax dara. Ci noonu la ko boroom dëkk bi xamale ne ko: yow li nga def erreur weesuwu ko, yow boo jëlee doomu jàmbur yóbbuwaat ko ca dëkk boobu, xanaa xamoo ne dangay lor kii di yaayam, xanaa xamoo ndey ak doom ni ñu jegoo, nga bëgg a jël doom ji tàggale kook ndeyam, boobaa xam nga li ndey ji di dund, ndax yow li nga dund ba yegg si fii, loolu rekk nga bëgg a jëlaat teg ko ndeyam mu koy dund fii. Loolu nan la mënee nekk? Nan nga bëgg a génnee sa bopp ci ay jafe-jafe, te boo ciy génn foog nga jël sa moroomu doomu aadama dugal ko ci jafe-jafe yooyu ngir rek yow nga mën cee génn? Loolu nan nga ko war a mën a nangoo? Loolu mënta am. Man ma nekk fii, yow lii nga def dëgg la, dund nga lu metti, dëgg la, jafe-jafe yu metti jaar nga ci, mais taxul nga war a doxalee nii. Doom suñu boroom moo ko yor, ci doom suñu boroom moo koy joxe, te ku ko neex la koy jox. Am na ñoo xamante ne ñi ngi ci kaw suuf dinañ dund ba ba ñuy génn àdduna duñ mës a am doom. Cërub suñu boroom la, boroom bi ñu sàkk moom mooy tëralee jamonoom nu ko neex. Ñun nañu delluwaat ci kii di suñu boroom te nangu ay dogalam, te xam ne lépp lu am suñu kaw moom nii rekk la ko bëggee. Lii sa waa dëkk di la teg du dëgg du yoon, teguñu ko ci fenn. Ci noonu kii di boroom dëkk bi xamal ko ne ko nag rekk ma baal la ci lii ngay dund, dëgg la dund nga lu metti, mais pour ma baal la foog nga dem ca dëkk ba nga jóge woon. Boo demee nga ñaan baat kii di sa boroom kër, bu la ko mayee nga ñëwaat ci dëkk bi ma takk la. Loolu rekk mooy tax mu mën laa baal ci lii nga def, sinon fii laa lay tëj ba keroog ngay faatu, kenn du la gisati. Ci noonu la kii di Nafisatu d'accord ci lii mu ko wax. Moom mii di Nafisatu la muy dund metti na loolu, ba tax na pare na ngir rek dem ñaan baat ñëwaat ci dëkk bi, ndax bëggul kii di chef de village bi tëj ko ci biir dëkk bi, bëggul tamit mu fekk ko ca dëkkam weer ko ci waa dëkk bi ba ñëpp xam li mu jëf ci dëkk bi. Loolu tax mu nangu. Ci noonu la tegoo ca yoon ba jëm ca dëkk ga mu bàyyeekoo woon ngir rek dem ñaani baat kii di boroom këram mën a dellusiwaat. Naka la ñëw rek daa di fekk boroom këram ci dëkk bi, mu waxtaan ak moom ngir rek ñaan ko baat. Mais kii di boroom këram bi mu ko waxee li ni mel da ci am mbégte kontante, ndax jàpp na ne moom mii di Nafisatu jigéen ju aay gaaf la, du jigéen ju baax, pare na ngir bàyyi ko mu delluwaat ca fa mu newoon. Kii di Nafisatu bi ko boroom këram mayee baat dafa toog ci biir néegam di jooy jooy yu metti loolu, ndax yaakaaroon na ne bu ñëwee ñaan ko baat amaana dina ko laaj lan moo xew, lan moo tax nga di ma ñaan baat, kaa ñu waxtaan, kaa ñu juboo. Mais loolu yëpp fekk ko ci, daa nangu ci lii mu koy woo, bàyyi ko ngir rek mu dem fa mu xam mu jublu. Ci noonu la kii di Nafisatu dellusiwaatee ci dëkk bi, ñëw taxaw ak kii di chef de village bi, xamal ko ne ko lang ma santoon def naa ko ni nga ko bëggee, ñaan naa baat ba may nañ ma, jamono jii maa ngi nii. Ci noonu la kii di buur bi xamalee ne ko dama lay takk rek Kii di Nafisatu am lu ko bett lool, xaarul woon ne buur bi mu koy ñaanloo baat lii rekk la jublu woon ci moom. Am na lu ko bett loolu. Kii di buur bi xamal ko ne ko: "Ah, li ma la wax mel na ne lu la bett lool, mais lii ma lay defal mooy lu gën ci yow, te li ma lay wax nañ dawal ba ci kanam, lépp dina leer suñu biir." Ci noonu lañ dawalee ay weer yoo xamante ne kii di Nafisatu iddaam dina mat. Ci noonu la buur bi jëlee ko, takk ko ci biir dëkk gi. Waa dëkk bi yépp yéemu ci li ni mel, ndax jàpp nañu Nafisatu mi du nit ku baax. Kii di buur bi, ñëpp respecté ko ci dëkk bi, jox ko cëram ba xam dayoom ci dëkk bi. Mu xëy takk kii nga xamante ne jëf ju bon ju ñaaw la jëf ci dëkk bi ba ñëpp ràññee ko, mais takk na ko ci dëkk bi, kenn amul benn kàddu goo ciy wax, ndax kenn ñemewul kii di buur bi. Lépp lu mu bëgg loolu lay def ci biir dëkk bi, ni mu ko bëggee noonu lay amee ci biir dëkk bi. Ñëpp fekk si ko, d'accord ci takk gi mu takk kii di Nafisatu, mu doon soxnaam ci dëkk bi. Naka la ko takk, ñu dawal ay jamono, Nafisatu daal di am doom ci dëkk bi, nekk ci mbégte kontaante. Mosul woon yaakaar ci dundam ne moom mi dina xëy ba am doom. Mbir mi am na ci mbégte kontaante, ndax bi muy dugg ci biir sëy bi jàpp na ne buur bi sanction la koy teg, mais tey jii am na doom, am ci mbégte kontaante. Ñu dawal ay fan, kii di borom këram gi mu tàggoloon ca dëkk ba daa di génn àdduna ca dëkk ga mu newoon. Mu doon loo xamante ne bett na waa dëkk bi yépp, ndax dañoo yeewu fekk ko mu génn àdduna. Naka la buur bi yëg loolu, mbir mi dara bett ko ci, xamoon na ne nii rek lay demee. Ci noonu la xamalee kii di Nafisatu ne ko nii rek la mënoon demee, lii rek moo mën a am. Bu yeboo nga santaat say mbokk bu baax a baax, sant say wayjur, ndax lii yépp ñoom la. Dëkk boobu nga bàyyi ko, lu taxoon mënoo am doom, say wayjur ñoo ci doon def lu ñu mën ba tax mënoo am doom. Boo fa amoon doom, yow mi yaay xëy génn àdduna. Tey jii nag tas nga ñëw fii mën fee am doom. Lii bu la fekkoon ca dëkk ba, mooy yow mi nga am doom, sa borom kër bi génn àdduna yaay jël palaasam, yow mi yaa fay jaaree génn àdduna. Ndax kii nekkoon sa borom kër warta mën a am doom, ay rawaanam ñoo ko dul nangu, ba tax na bu amoon doom rekk, yéen ñaar ku ci gën a woyof bakkan yow yaay dem, te bu boobaa yow mii lay doon. Moo tax mëna woon am doom, say maam ñoo la doon sàmm ci loolu. Tey jii nag bi mu tàggalikook yow nga ñëw am fii doom, moom dafay jaaree génn àdduna, ndax yéen ñaar mës ngeen a sëy. Kon nag yow li nga génn ci dëkk bi ñëw amee fii doom, looloo tax mbir mi këpp ci kawam. Lii rekk a taxoon mënoo am doom ci dëkk ba, nga dégg lu nekk. Jëf ji nga jëf nag doon na lu doy waar, mais tey jii moo tax ma xam la ba mën laa takk ci dëkk bi. Kii di Nafisatu mi ngi réccu la mu jëfoon, mais jamono ji am na mbégte kontaante ci dëkk bi. Mbokk yi, jàngat bi ñu am ci histoire bi mooy nit ku nekk lu tegu sa jëb yi loolu rekk ngay am. Nit dund na ba dee mësta am boroom kër, waxuma la am sax doom. Kon nag doom Yàlla rekk moo ko yor te moo koy jox ku ko soob. Yow mi nekk ci kër gi bëgg a am doom mu tëla, delloo lépp ci suñu boroom te xam ne moom mii di boroom bi mooy def lu ko soob. Bis bu jotee dina la jox doom. Am na ñoo xamante ne nekk nañ ci kër mënuñoo am doom, ñi jël toor bi yépp teg ko seen kaw te xamuñu ne doom ñaar ñoo koy séq. Buñ jël toor teg ko ci kaw ku jigéen gi ne ko yow mii danga ay gaaf mënoo am doom, te amaana mbir mi mën na nekk ci boroom këram, kenn xamul. Yow mi nga xamante ne bëgg nga am doom, lu ne yaa ngi koy def, bu mu tax nga ñànki, bu mu tax nga jëf loo xamante ne bu ko nit ñi yëgee mbaa say mbokk dinañ la mere, dinañ la bàyyi, dinañ am mbetteel ci yow. Àdduna jaru ko, bul topp bëgg-bëgg doomu aadama yi ba jëf loo xamante ne day doon lu doy waar, loo xamante ne ku ko yëg dina taf gémmiñam. Maa ngi leen di ñaan ngeen abonné ci seen bi. Jërë ngeen jëf.